À la mobilisation générale. Jeudi soreetul. Jàmm, bu ñu wootee jàmm, dina leen fekk ci jàmm. Bu ñu wootee safaan ba nag, nous ferons face à lui. J'en appelle à la mobilisation de tout un chacun. Jeudi ne ñëpp jóg taxaw. Lii du problème mu Farba. Il faut arrêter.
Te faire une révélation aujourd'hui. L'année dernière, suma doom yi bi ñu jógee Dubaï vacances, dama dem jëli leen aéroport, ñu nelaw si oto bi, ñu ñëw ba Diamniadio, sama doom bi yeewu ne ma: "Papa, est-ce qu'on est toujours à Dubaï?"
C'était ça. Ñu fi jóge tey dem ànd ak Macky Sall, mais prébende ak sinécure ak couverture maladie moo leen fa yóbbu, parce que c'est des gens qui ont des maladies congénitales moo tax ñu ànd ak Macky Sall.
Maladie congénitale.
Oui, mais Gëmuñu ko.
Maanaam?
Jàngoro ju ñu am, prise en charge état rek ko mun a faj.
Ñoom.
Moo waral ñu dem gelwaal gi.
Ñoom ñu transhumé.
Maa la wax lii.
Dañoo feebar feebar.
Non, du ñu ay gor. Xam nga, nit soo yoree njaboot, yore doom, yore jabar, yore ay mag, ay rak ak ay soppe, yenn yi war nga ko jomb. Soxna si, seul le pouvoir divin et éternel.
Mais yaakaar nga ku yore maladie comme ni nga wax nii, maladie congénitale, dina tax mu jóge fii dem fële?
Kuy teg natt du suñu borom. Amee jeex na. Am na ñoo xam ne gëmuñu ko, am na ñu gëmul Yàlla. Loolu mooy wax ji, c'est ça le problème.
Kon bopp
Dañu sax gëmul fi ñu jëm. Prébende ak sinécure, couverture maladie leen fa yóbbu, prise en charge malade.
Prise en charge.
Buñ fa jógee, loolu bu fa nekkatulee, keneen ku ñëwaat dañuy ànd ak moom. Y a des gens qui sont nés comme ça, qui sont nés lâches. Man sama wax du ma ko
Mais est-ce que du peut-être.
Bu bëggee renouveler troisième candidature, ci ànd ak moom, loolu nga wax tout à l'heure, ndax mën nga ko confirmer?
Papa Ngagne, xam nga nag moo tax ma ne la man du saa su ne laay wax, saa su ma waxee kenn du ma démentir. Moi, je suis membre du Front de résistance nationale. J'étais, ñun ñëpp ñu toog réunion permanence sous le président Pape Diop. Moi, j'ai
Macky na dem, Macky na dem.
Na dem, mais tu aurais dû me demander fan la jëm.
Non, attends, Massaly, waaw, fan la jëm?
2035.
Voilà.
Viewers, apologize. I'm continue.
Ay waay, waa APR ak Farba Ngom mi foxuma fuñ ñu jëmee. Seet tet tet maanaam Massaly nee na dafay menacer quoi, nee na dafay woote gatsa gatsa pour bu ñu jàppee Farba Ngom le 27 bii. Ah waa baax na. Xam naa si leen de moom, xam naa ko si mooy amoo leen fit, amoo leen mbooloo, amoo leen détermination. Te gis ngeen xeex bi ngeen di waay woote nii, doo leen ko xeex. Man xam naa leen, da ngeen di woote affaire yi, xaaral def nii sax, da ngeen di woote xeex bi te doo leen xeex xeex bi. Il faut que nag ngeen xam benn affaire: ñun xeexu leen ak ñun. Bu dee da ngeen yaakaar ne boo leen génnee si mbedd mi patriote yi ngeen fay fekk, non, fekkoo leen ñu fa. Wallaahi, boo leen xamoon ñi ngeen fay fekki, di ngeen fa fekk ñoo xam ne am nañ jot, sawar nañ, te ci ndigal rek la ñuy dox. Yor nañ lacrymogène yoo xamante ne nii bis buñ nee la cee witti benn, ah, bu soobee Yàlla seen yoonu kër da nga koy laajte de. Waaw, lu leer laa leen di wax nag. Bu dee pare ngeen nag, ay jo mu ngi noonu. Bu dee Farba jar na ko fi mu toll nii, yéen ñëpp ngi tëb di rap rap, di tëb di dal, di yuuxu di dal. Yow Massaly, yow ku la fekk fii ngay wax, man xaw wala la war a wax. Ñoom gars yi dañoo mel ne dañu mel ne ñoom ñun dañ fàtte seen démb quoi. Ñoom ay ñoom Massaly yi quoi, Massaly mi ak ñamali moom. Massaly taxawoon na fii di xas képp ku transhumé dem ci Macky Sall, maanaam di la xas ba traité la de tous les noms. Tey moom moo wëlbatikuwaat dem ànd ji ak Macky Sall ba noppi bëgg a jëlaat li mu def noonu di ko utal lay, xool nu mu ko jekk-jekkalaatee ba mel ni moom li mu def lu baax la. Mais jamono yi nga xam ne gëmul woon ne transhumance lu baax la, moom bu ko ñeneen defee daf leen a jàppee woon ay nit yu bon, da leen a jàppee woon ay workat, daf leen a jàppee woon ay naaféq. Man maanaam daal xeetu moo bu nekk traité ne leen ko. Moom mu wëlbatiku dem ànd ak Macky Sall. Tey nguur gi nga àndaloon daanu na, voilà, comme ça nga bëgg a taxaw fii di jéem a woote gatsa. Yow da nga am fit boo gatsa gatsa. Yow Thiès nga nekkoon di sadik sadik lu bu manifestation amee nga génn taxaw yor sa pistolet di dof doflu. Yéen ñi ñëpp, li tax Farba nangu woo leen mu dem ci kaso bi, xam ngeen li tax. Parce que Farba ñi mu xamal dafa bari, te Farba li mu xam dafa bari.
Xam ngeen Farba Ngom ba léegi nii digloo guñ ko ci fond dossier bi, ba léegi mu ngi dem ak a ñëw, mais digloo guñ ko ci fond bi. Le 27 bii lañ ko war a diglu ko carrément, dugg ak moom ci dossier bi nag. Xam naa ne nag fi mu toll nii xam ngeen ne caaxaan faaxee moo tax ngeen di rap rap di ngeen woote ay àddunay conférence de presse, mais du conférence de presse mooy tere Farba Ngom mii suñu 27, suñu 25 milliards yooyu noonu. Bu dee dëgg la moom du mënoo leen tere ba duñu ko fay. Conférence de presse ngeen yaakaar soo leen wootee manifestation, togg lekk naan boisson bi jàllawoon ñëw ngeen, après ngeen dem seen yoon. Yéen Farba Ngom loolu ngeen ko mën a da ngeen wàcc ci mbedd bi xeex, da ngeen xeex, wàcc leen. Oui, ku xamul da ngay xool benn élément Pastef bu bokk ci waa Pastef wala koo xam ne doon na xeexal combat bi, ngeen woo ko ci roxo bi, ngeen laaj ko, da ngeen naan ko sax waay affaire yi temps yooyu nu mu demee woon. Da ngeen may laaj tuuti ma expliquer leen. Maanaam gis ngeen taxaw ci mbedd di xeex ak ay policier metti na benn peru metti boo xam ne su fekkee li ngay xeex doonul lu dëgg ci yow da ngay bàyyi, boo amul fit da ngay bàyyi, ndax yow yaay xeex di gis ñu tiire sa moroom nii nga continuer di xeex. Nga gis koo xam dañ koy tiire ci tànk bi, tànk bi deret ji sangu ko, gaa yi jàpp ko yóbbu hôpital, gaa yi continuer di xeex. Te li gën a doy waar mooy gaa yi policiers yi am na lacrymogène yu ñu yor yoo xam ne buy buñ la koy sànni doo koy yëg. Maanaam yow doo gis lacrymogène bi nii ci air bi muy ñëw, da ngay jigi-jigi rek gis ko sa suuf tànk yi bu egsee naa ba noppi di walax walaxi ba noppi foo ko nooyee wala nga xool ko da ngay tàqali ko sa sago, ndax am na benn xet bu mu àndal boo xam ni bu ko sa bët xoolee dootoo xoolaat, da ngay gëmm. Boo toxoñoo gën ngaa dee, booy toxoñu moom pare nga si moom, moom koy utal beneen solution bu dul toxoñu. Boo toxoñoo sa bët yi day gën a weex, day mel ne ay lancet lañ ciy tagg. Waaw, lii yëpp nag dama leen koy baaxee bu dee da ngeen a pare pour gatsa gatsa. Yéen a ngi waaj a dugg ci lu metti te xam naa ne doo leen ko def moom, wax dëgg Yàlla. Non, loolu faaw nga gëm li ngay def doo ko ñeme. Daa manifestation Yàlla na ma ci Yàlla musal man yoo yow yooyu taaw manifestation yi xaaral la ba dindi sama liiwaay ah sonal nga ma torop yow.
Jërëjëf. Mais dañu may ma jooy tuuti.
Taaw manifestation yi damay doon toog fii léeg-léeg benn gaayan dugg si commentaire naan ma yéen boy da ngeen a soof fii ngeen di toog di wax rek te doo leen wàcc ci terrain bi. Ma ne ndeysaan wallaay xam naa li ngeen bëgg de. Am na si ñoo xam waa APR lañ woon temps yooyu, am na si ñoo xam ne xoolal waa APR lañ dañ doon bëgg boo demee si terrain bi nga vidéo sa bopp publier ko pour wane ne yaa ngi wàcc si terrain bi. Léegi nag bu ko defee nga publier sa bopp nga xëy suba ñu jël si la, ñoom loolu lañ bëggoon. Man tamit man naan leen rek suñu waxee booy yéen doo leen wàcc ci terrain bi fii ngeen di toog, ma lire rek lire commentaire bi rek aju jàpp sama ñaam, xam naa li ngeen ma bëggaloon. Waaw, mais fi mu toll nii moom kenn ku nekk loo dund si manifestation bu la neexee nga wax parce que jeex na. Léegi nag yéen a si des, yéen waa APR yéen a des ci manifestation yi, yéen a des ci lacrymogène yi. Wàcc leen terrain bi ngeen raak, wàcc leen ngeen jàkkaarloo gaañ. Bu boobaa di ngeen xam ne lépp dëgg la, di ngeen fa fekk ay policiers yu sawar yoo xam ni te seen gis ngeen seen pistolet yi ci suufu pistolet bi nii buñ la fa téyee ba di loo ko rukk. Yéen wàcc leen rek ngeen ne da ngeen di jéem a défendre Farba Ngom, wàcc leen ci terrain bi ngeen xool lan ngeen fay fekk. Réewoo leen sax non, ay ay yaa essayé leen ko rek, jéem leen ko rek ngeen xool, essayé leen benn jour ngeen essayé ngeen jéem a taxaw ngeen ne Farba Ngom kenn du ko laal, ngeen xool yéen. Waaye doon dégg ñu naan bëñ du ree jàmm, mais gëm naa ko de parce que man damaa xam li may ree quoi. Lay jàmm lu dul jàmm, jàmm ko gën. Non, jàmm dafa neex de, balaa ngaa xam ne jàmm neex nga ñàkk jàmm.
Le président Massali et les Amazones.
Président Khar Sall, président Khar Sall mi ngi koy jox 20 millions. Président Massali mi ngi koy jox 20 millions. Trésorier Khar Sall mi ngi nii. Mu ne fàng kenn du ko jeex. 20 millions yaa ngi nii, président Massali di ko jox Khar Sall la présidente.
Elle est la trésorière du parti.
15 millions.
Madame Khar Sall, la trésorière du parti.
À son excellence, monsieur le président de la République, Macky Sall. Macky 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 Macky.
Slam gars yi, c'est le berger Hatek. Alors tey maa ngi woon fële ca Diamniadio SICAD. Donc président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon lancé li nga xamante ni moom mooy projet bu bees bi jëm ci wàllum technologie, ñu koy woowee New Deal technologique, c'est-à-dire benn projet bu bees tax bi nga xamante ni dañ koy lancé jëm ci wàllum technologie. Alors li ma fa yóbbu woon nag, benn mooy dem xool li nga xamante ni moom la ñuy proposé. Ñaareel bi mooy su ma paree ma def benn résumé bi nga xamante ni en wolof lay nekk, pour permettre ñi nga xamante ni déjà nekkuñu woon sur place ñu mën a am une petite idée de li ñu fa waxtaanee, ak ñi nga xamante ni aussi seen xam-xam màccul trop jëm ci wàllum technologie, ñu mun koo comprendre d'une manière très très terre à terre. Alors déjà li ñu commencé mooy Sénégal, donc dañoo remarqué dañoo xawoon a tardé jëm ci wàllum technologie. Donc ñu teg li nga xamante ni moom mooy défi yi ñu war a relever pour mën a faire face à li nga xamante ni moom mooy projet boobu noonu. Alors bi si njëkk, dañoo remarqué woon ne Dakar dafa mës a nekk li nga xamante ni moom mooy pôle numérique, parce que fii ci la ñuy amee connexion yu baax, fii la ñuy dématérialiser li nga xamante ni mooy yenn procédures yi, fii ngay soxla këyit. Alors que ñu délaissé li nga xamante ni moom mooy beneen partie Sénégal bi. Tey boo demee ba fu mel ni Fongolimbi, wala nga dem partie bi nga xamante ni ay Kidira wala Goudiry, dañ doon parcourir ay kilomètres yi kilomètres pour par exemple bu ñu soxla woon ay këyit, wala bu ñu waree déclarer seen ay doom, wala sax bu ñu amoon urgence, jëfandikoo li nga xamante ni mooy seen téléphone portable pour mën a woote, pour ñu am réseau bu baax sax problème la doon nekk. Waxuma la nag sax ñu war a connecté wu ci li nga xamante ni mooy internet bi. Alors gouvernement bi def benn état des lieux, remarqué ne loolu jaaduwul. Donc ñu teg li nga xamante ni moom mooy ay axe mooy composé li nga xamante ni moom mooy stratégie New Deal bi. Donc ñu ngi ko séddale ci ñeenti ponk, quatre pàcc. Donc quatre pàcc yi mooy, alors pàcc bu ci njëkk moom la ñuy wax souveraineté numérique, maanaam naka la ñuy def ba Sénégal moom boppam jëm ci wàllum numérique, parce que dañoo gis suñu ay information yu bari dañ ko jël donc denc ko fi nga xamante ni moom mooy bitim réew. Alors que léegi gouvernement bi lu mu bëgg mooy lépp lu wàll jëm ci wàllum xarale yu bees rek ñu moom ci suñu bopp, c'est-à-dire ñu nekk benn état bu souverain, état bi nga xamante ni tey dafay am ay data center am di fa stocké li nga xamante ni moom mooy ay information yu jëm ci wàllum administration wala yu jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàllu doomu réew bi. Deuxième axe bi mooy moom la ñuy wax digitalisation des services publics. Loolu man dama ko jooytu kas ko ba sonn. Mooy tey jii par exemple boo soxlaa extrait de naissance, soxlawul ngay dem mairie ñu la koy bindal ci loxo, lépp da nga koy am à travers benn plateforme bi nga xamante ni sa téléphone portable rek ngay utiliser. Donc mu jëm ci li nga xamante ni moom mooy fichier cadastre bi. Tey soo bëggee jënd terrain, donc di nga am information jëm ci wàllum terrain bi ci sa benn application bi nga xamante ni dina am sa ay téléphone portable, te application boobu sax dina dem ba permettre la nga valider li nga xamante ni moom mooy achat boobu noonu. Boo demee ci secteur santé bi, ki nga xamante ni moom mooy patient bi dafay am benn fichier unique. Hôpital bu mu munti dem, fichier boobu noonu dafay nekk, parce que dañoo gis fii nii patient yi hôpital bu ñu dem dañ leen fay ubbil benn fichier, alors que léegi dañuy def benn interopérabilité jëm ci li nga xamante ni mooy hôpitaux yi, c'est-à-dire hôpital boo dem rek ñoom dañuy gis ne nekkoon nga ci hôpital bi ba pare, fichier boobu dañ koy am, te dafay permettre ñu am suivi jëm ci wàllum naka la ñuy traiter patient bi, parce que dañuy am historique jëm ci patient bi. Beneen bi mooy tey jii boo juree doom war ko déclarer, donc soxlawul ngay demaat ci li nga xamante ni moom mooy mairie yi pour di ko déclarer. Ci hôpital bi la ki nga xamante ni moom moo gérer wàllu woowu di dugal information yi à travers son téléphone portable ne doom bi judd na, bind information, automatiquement ñu envoyé information yi mairie, mu générer directement li nga xamante ni moom mooy extrait de naissance. Bu boobaa yow da ngay dem rek am accès ci li nga xamante ni moom mooy extrait de naissance. Ba ci sax njàng ak njàngale bi, donc dañuy créer logiciel wala application buy permettre ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngalekat yi, donc ñu mën a di duggal li nga xamante ni ay cours en ligne la, élève bi wala étudiant bi ci am accès. Te ci étudiants yi ak élèves yi sax ñoom aussi dañuy am identité numérique bu leen di permettre donc ñu am suivi. Suivi bi nag mooy tey dinañ xam élève bi évolution am, et cetera et cetera, ba nu muy màggee. Alors comme ni ma ko doon waxee rek, déjà identité numérique boobu noonu bu ñu réussir à C'est-à-dire ñu mettre ko en place rek dina régler lu baree baree bari ci Sénégal, parce que fii nii identification yi bokkul. Da ngay dem impôt ñu identifier la nii, nga dem trésor ñu identifier la nee, nga dem fii, et cetera, et cetera. Donc multiplicité d'identification boobu dafay indi ay problème. Suñ demee nag ba benn identité unique, mu ngi mel ne tey policier américain yi bu ñu jàppee kenn, da ngeen seetlu dañuy jël li nga xamante ni moom mooy carte d'identité bi, moom mooy en même temps licence drive bi, c'est-à-dire moom mooy permis de conduire. Bu ñu dugalee information yi, automatiquement dañuy xam lépp loo mus a def. Alors tey kenn dootul def tooxi duna ci tali bi daw, dinañu xam kuy dawal oto bi fii la dëkk, et cetera, et cetera. Donc digitalisation des services publics bi mooy li nga xamante ni dafay faciliter affaire boobu noonu. Deuxième axe bi mooy développement de l'économie numérique. Alors c'est-à-dire dañuy fexe bépp société wala lépp li nga xamante ni dafa am en rapport ak économie numérique, maanaam technologie, société yi ñuy start-up yi nga xamante ni dañuy yëngu ci économie numérique, ñu fexe mu développer, parce que bu développer rek dina permettre donc ñu mën a jël ay nit yu bëree bëri, ba pare dinañ dimbali état bi pour mu gaawal li nga xamante ni moom mooy projet bi nga xamante ni moom mooy diw New Deal. Alors axe bi mujjee bi, donc dañoo bëgg a jël Sénégal def ko leader ci li nga xamante ni moom mooy numérique en Afrique, c'est-à-dire mu nekk dëkk bi nga xamante ni dañuy dem ba dañ koy jël comme référence, parce que dañoo nar a développer affaire yi à travers li nga xamante ni moom mooy ay smart city, c'est-à-dire ay villes intelligentes, à travers li nga xamante ni moom mooy intelligence artificielle bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi def course jëm ci li nga xamante ni moom mooy IA boobu, parce que gis nañ IA dafa di li nga xamante ni donc moom mooy révolution bu bees bi après la révolution industrielle, après la révolution numérique, révolution intelligence artificielle. Moo tax société yu bëree bëri, ils n'hésitent pas jël li nga xamante ni moom mooy ay millions wala milliards de dollars di ko ci investir, parce que xam nañ ni ku raté coche bi rek mooy loolu. Donc Sénégal ak gouvernement am, donc ils sont conscients de ces enjeux là moo tax ñu ne ils vont développer ces quatre axes. Axe bu ci nekk nag am na ay mbir yi nga xamante ni moom la lamboo. Alors li ma ci gën a marqué donc en tant que quelqu'un qui travaille ci structure, bon, mooy li nga xamante ni mooy manque d'interopérabilité yi nga xamante ni donc dañ ko doon remarqué lu bari, parce que tey da ngay dem par exemple impôt wala nga dem trésor, nga ne da ngay fay benn affaire, waa trésor yabal la ne la nga dem impôt ñu jox la benn këyit. Alors nga dem jëli këyit boobu pour indiwaat ko trésor. Léegi bu ñu créé woon li nga xamante ni moom mooy interopérabilité entre structures yooyu noonu, doo soxla tey par exemple ngay muter sa oto, nga war a dem jëlee këyit bi fii yóbbu ko fii, wala jóge fee dem fee ñu muter ko, et cetera. C'est-à-dire ci benn guichet unique rek ngay dem. Donc ki nga xamante ni moom mooy agent bi war a gérer mbir moom, moom dina am accès ci document yi muy soxla, que document bi war a jóge impôt, que document bi war a jóge service des mines, wala mu jóge fii wala fële. Pourquoi? Parce que dañuy créer benn base de données unique. Base de données unique boobu nag mooy permettre donc ki nga xamante ni moom mooy citoyen bi dafay gagner beaucoup, beaucoup, beaucoup de temps. Donc comme on dit, hein, normalement tout va devenir plus simple, tout va devenir plus rapide et plus accessible. Pourquoi? Parce que comme je dis, numérique dafay ñëw pour permettre ñu gagner du temps, en même temps raccourcir li nga xamante ni donc moom mooy suñu ay activités yi ñuy def. Donc lépp dañ ko bëgg a tënk ci ordinateur, tënk ko ci téléphone portable, parce que dañoo gis ni képp ki nga xamante ni yaa ngi ci jamono ji, yaa ngi utiliser téléphone portable, en même temps yaa ngi utiliser li nga xamante ni moom mooy ordinateur. Donc bu ñu demee ba réussir utiliser yooyu yëpp, tënk ko def ko ci ay application, donc ku ci nekk sa bureau nga toog nga mën a def li ngay def, wala sa kër nga toog di def li ngay def, donc c'est extraordinaire. Alors dem nañ sax ba étudiants yi dinañ leen ci sóoraale, ba sax bu ñu ñëwee tey ci lu mel ni BRT bi wala TER, dañu am benn QR code bu leen permettre bu ñu ko scanner, automatiquement système bi day xam ne c'est un étudiant, donc permettre ko mu am yenn avantage pour mën a am accès ci li nga xamante ni moom mooy transport public yi facilement. Alors loolu benn la. Beneen bi aussi, képp kuy candidater bëggul liggéey, donc tu le fais en ligne, donc boo ko envoyé automatiquement, donc dafay dem ci base de données bi. Képp ki nga xamante ni da nga nekk recruteur wala potentiel recruteur, donc di nga mën a am accès ci fichier boobu noonu, gis CV yi nga xamante ni moo la intéressé, nga mun cee seppi ñi la intéressé ba pare recruter leen. Alors lii daal mooy axe yi nga xamante ni moo gën a soxal Sénégalais pour man. Donc moom laa leen tënkal ni ci li nga xamante ni moom moo nekkoon tey événement New Deal technologique bi nga xamante ni c'est révolutionnaire, quoi qu'on dise. C'est une stratégie qui a été très très bien pensée, c'est une stratégie bi nga xamante ni dañ ko war a gunge, taaral ko, fësal ko, parce que bu doxee, c'est sûr et certain que Sénégal fii lay jaare donc atteindre li nga xamante ni mooy émergence bi nga xamante ni depuis ay jamono ñu ngi koy doxal. Alors ça moom mooy résumé bi nga xamante ni moom laa fa jëlee, tout en voulant vous satisfaire, et j'espère que ça a été le cas. Jaa ngeen jëf, c'était le berger.
Wa sallallahu taala
Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.